Xam ni li ñu wër tey, wër Sénégal ci biir Sahel, muy jafe-jafe yu tar dal ci ay réew yu mel ni ñun, maa ngi nii suñu wet, Burkina Faso, tey Bénin, te loolu mu ngi law, dañu wër ndomb. Dafa laaj réew mi taxaw taxawaay bi war ngir défendre boppam d'abord, défendre population. Jafe-jafe yi amoon Casamance ak yëpp, Yàlla def na mbaaxam ngir liggéey ngir jàmm dellu si définitivement en Casamance. Ñëpp war nañ ci dox, ñëpp war nañ ci liggéey. Loolu bokk na si li waral ndaje bi. Koom-koomu réew mi tam war nañ ko saytu, ndax ku gis jafe-jafe àdduna bi, surtout ci ndaw ñi, ñàkkum xëy, violence bi ñuy wax, am na naa tudd na ko léegi. Violence boobu ci kër yi la jógee tam, ensuite génn ci mbedd mi, wër société. War nañ waxtaan nag ci nu ñu xoolaatee application loi yi ak nu ñu ko war a gën a mën a dëgërale, nu ñuy def ba àndandoo ci defar suñu dëkkuwaay, defar cetu dëkk bi, hygiène, dindi li nga xam ne day encombrement la, du tax kenn mënatul dox, kenn mënatul circuler, ndax lu waay neex def ci mbedd.